Ayca, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may sant sama ñaari waajur, di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Sy rabiyallahu taala anhu. Nee naa leen borom bonakaare bi nga xam ne du ko jëngal, du ko wengal, kooku rek laa bëgg sama xol. Di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi nekk, Yàlla bàyyi leen fi, waaye ñi ñu woon ginnaaw, Yàlla taas ñu ci seen barke. Waaye du ñu fàtte nag di ñaanal ndeysaan heure bi ñi nga xamante ne dañoo dëdd woon ñu ginnaaw, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana fa ñu jëm, yal na leen gënal fi ñu jóge. Waaye dañu fàtte ñu feebar tëdd ci lalu hôpital yi, duñu leen fàtte di ñaanal Yàlla yëkkati leen ba ñu delluwaat seen i sago. Waaye ñi nga xamante ne ndeysaan caabi da leen a féete ginnaaw ba tey, duñu leen fàtte ci ñaan, Yàlla may leen liberté, ndax ci société bi la ñu bokk. Waaye di wax ne rek ku ne xam na ne grippe bi metti na, lëmbe na àddina, lëmbe na Sénégal, lëmbe fépp. Nee nañ corona la, xawma delta, waaye di ñaan Yàlla rek Yàlla génnee ko ci àddina bi yëpp ba ñëpp wér. Ñi mu dal, Yàlla na leen Yàlla may ñu wér. Waaye ñi nga xamante ne nag dañ koy dégg rek te gisuñu ko, Yàlla buñ ko gis. Di wax ne rek maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaanal, di ziar sama technicien yi, caméraman yi, duma leen fàtte, ku lim jum. Waaye duñu fàtte nag di ziar ki nga xamante ne mooy borom kër gi, sëñ Moustapha, ñu ngi koy ziar ak njabootam, di ko ziar bu baax a baax a baax. Waaye di ziar ñi nga xamante ne yéen laay pellool saa su nekk, di wax ne rek di ñaan Yàlla, Yàlla ba mu nekk suñu mujjantali émission. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ma Asu, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaye di nuyu Adama, maa ngi lay nuyu, Mamati, ziar naa leen. Mbaa yéen a ngi am salaam bu baax a baax a baax. Xam naa damay jox Adama mu nuyoo rek, ñu daal di jàll ci ñi ci des, incha Allah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi xam ne yéen a taamu di seetaan seen télévision Kifne TV, rawatina li nga xam ne nag mooy seen émission Tolluwaayu Jamono. Di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, muy Ndeye Daat Ma Assou ak ki nga xam ne mooy Mamati. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di ziar tamit képp koo xam ne kilifa diine rek ak kilifa aada, ñoo ngi lay ziar, di la tàllal sa loxo nga ñaanal ñu baax a baax. Waaye tamit ñi nga xam ne mooy ñu tawat ñi ak ñu nekk si kii si hôpitaux yi, di ñaan Yàlla, yal na la Yàlla may doole poos, fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Ak ñi nga xam ne ñooy tawat rek, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñoo xam ne rek ñi woy dawdu yi, maa ngi tuub bu baax a baax ñi nga xam ne mooy woy dawdu yi, yal na Yàlla xare leen àjjana, Yàlla bu leen cat jiitu seen biir bàmmeel. Di amaan mbégte rek di péglu ak yéen yi nga xam ne mooy seen émission Tolluwaay Jamono. Asalaamaaleykum.
Ayca Adama, ñu ngi lay ziar bu baax, di la delloo nuyoo bi, di la béggee bu baax a baax. Xam naa dañuy bàyyi ma Astu nuyoo rek, ñu daal di jàll ci.
Waaw, soxna Aada, maa ngi leen di fay, Mamati, Ndeye Daat, maa ngi leen di fay bu baax, di leen ziar. Di wax rek comme niñ koy defee saa su ne suñu émission Tolluwaay Jamono sax àllarba, may am contentement rek di bokk ak yéen plateau bi saa su ne. Waaye nag di wax amee rek ci ñaan yi ngeen ñaan kilifa diine ak kilifa aada yi, ñi ci hôpitaux yi, ñi ci xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Di wax amee rek ci ñaan yi leen ñaanal, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Waaye di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi safoo émission bi di Tolluwaay Jamono saa su ne di ko suivre, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fekk fa nga toog, di la jox loxo, di la nuyu, di la ziar, di wax rek asalaamaaleykum. Nuyu naa tamit sëñ Moustapha, maa ngi koy nuyu bu baax, borom kër gi, di nuyu soxna Fatmata ak mère yaa may, ñu ngi koy nuyu comme te tey dafa toog ci plateau bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
Ayca, ñu ngi lay kontaane bu baax, Mamati.
Soxna Ndeye Ndack, waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla julli si yonent bi, damay sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kaw, Yàlla na ko Yàlla xare sa àjjana firdawsi. Di ñaanal tamit sama waajur bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam ba mu fekkee suñu njëriñ. Du di am contentement tamit di jàkkaarloo téléspectateurs yi ñi safoo seen Kifne TV. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di la nuyu soxna Ndeye Ndack ak soxna Adama maa Asu. Waaye tamit du ma fàtte ndeysaan doomu sëñ Mor Faasa Baax mboom génn àdduna temps yi du suñu wasila. Maa ngi koy ñaanal bu baax su suuf daar baaxum bi, Yàlla na oyof si kawam, Yàlla na réccu li mu doon defee si kaw àdduna. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, di leen jaajëfal. Du ma fàtte tamit ñi nga xam ne instant yi ñu ngi si hôpital yi, di leen ñaanal bu baax, Yàlla fëgg seen bopp ba fa ñu tëdd noonu ñu jóge fa si jàmm ak salaam, dellu si seen i njaboot, soxna Ndeye Ndack.
Ayca, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen bëggee. Ñaan yi ñu fi ñaan, Yàlla na fekki borom ki ngay ñaanal noonu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ak képp ku mu fa fekk. Di wax ne rek ñu ngi ziyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, téléspectateurs yi ñi nga xam ne dañuy seetaan saa su nekk, ñu ngi leen di bëggee, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan, waaye di bëggee àdduna bi yëpp. Di kontaan nag tey, nee naa leen tey damaa kontaan ndax sama sët dafa am bac, muy Sophie di doomu Maam Sey, sama doomu mag. Tey nag Yàlla may ko bac bi, mu nekk bac boo xam te da koo am amaale mention. Di ñaan Yàlla rek mu nekk bac bu ko jikk, Yàlla na ko jikk ak moroomam yi ko am yépp. Di ñaanal nag sama caat mi nga
Fu ñu dóor rek da daal di metti.
Ndax thème bi da doon thème bu sensible, waaye tamit triste. Dafa triste si ñun ñi nga xam ne ñun jigéen lañ, waaye tamit triste tamit en tant que li nga xam ne mooy doomu aadama. Triste en tant que li nga xam ne mooy doomu aadama. Ndax tey ji imagine yow nga yaakaar dara say wala say famille yaakaar la, ngay dem du uti ji, kenn jël rek ngir noosu bakam na rek def la jëf ju ñaaw jooju. Moo tax ñun ñi war nañu xoolaat li nga xam ne mooy sunu bopp. Ndax dem nañ ba nit ñi naan nit ak jinne, Yàlla sunu borom nit moo ko gënal. Waaye bu ñu demee nag ba ñun ñii nit ñi ñun suñu jëmu bopp ñuy reyante suñu biir, boobaa ñun war nañoo xool ñun ban façon nit lañu, ban genre nit lañu. Nga tiim nit ki rey ko façon reyin bu ñaaw bu ne, yow nga war a xalaat sa bopp ne keroog yow ma xiyaam nu muy demee, ne tey jii fu mu tëdd yow allah kulli àlli bés dina ñëw nga tëdd foofu. Nañu xoolaat suñu biir, nga xam ne alalu àdduna jaralu ko, jaru ko, dara jaru ko. Nañu xoolaat suñu biir, da nga xam ne àdduna dara jarul lu ñaaw. Thème bi moo triste tey, thème bi dafa Ndax man démb rek, wallaahi démb rek maa ngi si seetaan bu baax ñi nga xam ne mooy ay famille.
Wallaay, dafa triste, dafa triste.
Mais wax dëgg Yàlla, bu ñu la ko da nga xam ne kii jàmbaar la, surtout koo xam ne dafa amoon ay projet am, bëggoon a tijji li nga xam ne mooy benn place am fële si Diamniadio, nga yàqal ko avenir am, ay njabootam kii toro ay famille, mu nekk lu doy waar. Ndey da soxna Ndey daal mu nekk lu Waar
Doy waar doy waar la. Ma asu ku ne xam na ne nekk na loo xamante ne dafa sensible, nekk na loo xamante ne boo nekkee jigéen, nekk yaay, tiim sa doom, mu yar ko, toog mu toog mu màgg ba fa mu war a egg, mu war laa jëriñ, tey nga xëy ñu ne dagg nañ ko def ko ci saako wala rey nañ ko def nañ ko ci saako, lu metti la.
Lu doy waar, soxna Ndeye daal, en tant que jigéen, ah nga xool jigéen, nga doon jigéen, doon jàmbaar sa biir famille. Waxuma la sa famille sax, sa dëkkandoo. Ma ciy jaale au passage, tey dama toog suñu kër. Xale yi ne ma kii da daan lobe, da daan ñëw suñu koñ. Te dafa am mécanicien bu mag bu fa ne. Moo ko daan jaay ay pièces. Mu koy jaale Xaadim Silla, moom tamit borom baax la. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, moom di soxna Lobe. Suuf oyof taw ci kawam. Waaye mu doon lu metti nag, ndax defe naa bu ñu yàqalul fal bi, am na ñu ñu yàqal.
Ñu bari.
Waaw, parce que maa ngi dégg ñu ne moom bu daan génn daan yóbbaale somme xaalis bu bëri, di dimbali ñi nga xam ne ñoom lay romb ci tali bi, ñuy yelwaan, ñu néew doole. Ba ci biir koñam ñu ne sax da leen doon dimbali. Ci waxatuma la nag biir famille. Kon ki def lii def na jëf bu ñaaw. Ndax nga tiim doomu aadama, waxuma la sax bu doon góor, waaye koo xam ne jigéen lañu, di daan dooleem, di dimbali famille, di dimbali ay néew di doole, nga jël ko rey ko rey bu ñaaw bi sànni ko. Mu doon lu metti, mu dee dee bu metti nag. Te nag dañ ko fekk ci liggéeyam. Bu fekkoon nag dafa nekkoon kuy taxawaalu, ndax kuy taxawaalu sax jarul rey.
Déedéet.
Ndax lu dal ni rek ya dogalu Yàlla la. Waaye koo xam ne day daan dooleem, nekk koo xam ne moo nekk seen moo yor seen famille.
Soutien de famille la.
Waa koñ ba ñi nga xam ne da leen di romb ñu yelwaan. Léegi loruñu loolu ñoom.
Dëgg la.
Kooku ñaata nit la lor ci Kon kooku Société la lor.
Kenn xamul, kenn xamul. Société la roy lool.
Kon ban sanction moo war a tegu ci dootu ko? Parce que lii doonul, xam nga li ñu la wax naan dañu war a delluwaat ci li fi amoon. Ku rey ñu rey la. Li ku rey ñu rey la boobu dañ ko war a indiwaat, parce que lii dafa metti.
Doy na waar de.
Dafa metti. En tant que jigéen nag damay wax, ndax sama moroomu jigéen la, doon xale bu tuuti. Ndax booy xool sax nee nañ nattuma ko sama bopp, sama âge la. Kon lu metti la def.
Xale la.
Kon fan la nit ñi, ban réew lañ toll?
Kenn xamul.
Ban àdduna lañ toll? Ana yërmande yi? Ba nit tiim nit rey ko, moroomu jigéen, sa jigéen nga rey ko noonu, mu lu ñaaw daal.
Doy na waar, doy na waar. Mu nekk loo xamante ne dafa métti, ah. Mu nekk loo xamante ne nee naa la bu ñu ci doon wax fii ba suba, kenn ku si nekk xol bu jeex ngay waxee. Parce que kenn ku nekk da nga koy xalaat bu doon yow la, wala bu doon sa doom la, wala bu doon sa rakk la, wala bu doon sa yaay la, te kenn ku si nekk mën na la dal. Parce que ñun ñi di dem sax xamuñu. Ah, xamuñu. Yal nañ ci Yàlla musal. Maam Mati, mu nekk lu métti nag, ndeysaan, lu métti, lu métti.
Ndeysaan, soxna Ndeye Ndack, fi nga tey fi nga ñu dikkee moom dafa xaw a metti trop. Li mel ni suñu mbokku jigéen ki nga xam ne dafa jóg, lañ naan góor baax na, jigéen baax na. Nga fekk liggéey góor, yow nga ni sa nga siy xar sa tànk tubéy def loolu. Man dinaa def lii pour dimbale sama yaay, dinaa def lii pour dimbale sama baay. Yow nga doomu aadama jóge fee ni ko yow doo fi liggéeyee, pour lan? Yow nga nekk jigéen war a bay sa waar dem, ah, ba foo xam ne cëgg doyatul si guy, ñu dem ni fa tipp sa tànk ni doo fa yegg, pour lan?
Metti na.
Ah, fi mu ne nii nee naa jamono ji ñu toll nii Yàlla reyetul de.
Doy na waar ah.
Yàlla reyetul, nit ñi ñooy rey.
Doy na waar.
Ndaxte nit ñi ñooy rey, dañoo fàtte jamono ji bi ñu nekk nii fi mu ne nii. Ndax boo gisee suñu jamono bi ni mu nekkee nii, metti na, tàng na, Nit ñaa ngi dang-dangi.
Doy na waar, day daw rek.
Nit ñaa ngi dang-dangi, nit ñi nekkatuñ ci jàmm. Li ñuy xëcc sax bala ñu koy jot dañuy sonn.
Doo comprendre sax.
parce que Xol yi kiiwatuñu. Nu mu tuddati, xol yi nuñ koy waxee?
Belleetuñu daal.
Mu ngi noonu. Ba pare ñi fi nekk nee nañ ñoom ci ñàkk nit rek la ñuy tedd. Damaa xam ne yow nit kuy dem nga ni bëgg ni yow dinaa tedd ci ñàkkam bi, duma ko bàyyi muy dem pour lan?
Li ci gën a doy waar sax, li ci gën a doy waar te metti te tiis. Parce que dégg bi mu amee ñëpp jaaxle woon nañu. Parce que dañoo dem ne dem nañ ca xale bu góor bi nga xam moo ko supporté woon ci scooter, mu doon dem ci benn sëriñam.
Waaw.
Te ba muy dem ca sëriñ ba jënd na benn ginaar. Ginaar gi la doon yóbbul sëriñ ba. Ñu dem ca sëriñ ba, sëriñ bi ne leen ñëw na fi, sama taalibe la, fii la doon. Ndekete kooku ak ñu doon wax ne sama taalibe la moo ko rey, muy sëriñ ba.
Doy waar.
Lan moo tax sëriñ bi rey ko? Lan la ci jublu?
Lu doy waar. Lu doy waar.
Est-ce que soxlawul ci cëram dara? Est-ce que digaluñ ko ko? Est-ce que newuñu ko kii di ñëw ci yow dañoo bëgg nga rey ko, règlement de compte la, lan la?
Ban àddina lañ nekk?
Ban àddina lañ nekk? Ba pare mu nekk loo xamante ne nag war nañ cee wax. Xam nga li tax war nañ cee wax? Parce que mënuñoo nekk ci àddina bi nga xamante ne lu waay neex def, te boo defee tëdd tuuti ñu génne la.
Mu ngi noonu.
Ki ko def dañ koy tëj tuuti ñu génnee ko muy doxi soxlaam.
Mu ngeen te ñi te wallaahi te ñi deful dara nekk te ñi deful dara ñu ne deful dara
Ndaw si ñàkk, ay famem ñàkk. Nañu waxante dëgg. Ñi deful dara ñu jàpp leen di leen tëj ci kaso yi.
Tëj leen. Ah, doy na waar.
Ah, lan moo tax? Lan moo tax lii waruñu cee jóg?
Lu ñu war a jóg la.
Lu ñu war a jóg la, nañu waxante dëgg.
Doy na waar, doy na waar.
Lu ñu war a jóg la. Soxna Ndeye Daat dafa wax lu am solo parce que dañu toll foo xam ne mujjug jamono, axiru samaan.
Doy na waar.
Axiru samaan nee woon nañ ne dina dem ba yërmande yi day dañ ci xol yi.
Day daal di jeex. Dëgg la.
Instant bi lii ngi ñu lii fi ñu toll nii yërmande moo amatul ci nit ñi.
Ah, man dama waaru de, dama choqué wu.
Yërmande yi dañ ci xol yi. Dafa dañ ci xol yi ba ci ñëpp nag.
Ma choqué wu.
Ci si ñi mu gën a dañ si ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dooleel. Ñi am doole fu mu nekk ñoo amatul yërmande si ñi nga xam ne ñoom ñoo leen ëpp doole. Moo tax affaire bi metti ndax Lobe Njaay mi xëy di daan dooleem, ah nga jël ko rey ko rey bu ñaaw bi ba pare ma dégg mu ne dane kaay chauffeur bi danga may ñëw jëlal ma ndax dama am bëy yu ma rey nga dem sànnil ma ko.
Ndeysaan. Billaahi. Sànni ndeysaan.
Nga jël nit di ko tëkkale ak bëy.
Ah,
Bëy.
Kon kooku ki def loolu man bu ma xoolee ba xool man dama ne du nit.
Du nit.
Kii du nit, yoratul sax xolu nit parce que kii dund sax da ko waratul. Parce que ki santaane ñu def lii dund waratu ko. Nañ waxante dëgg, bu dee àtte dëgg rek am kii seede Yàlla, bu dee àtte dëgg rek am kii dund waratu ko parce que dafa def lu ñaaw, rey na société, yàqal na yaayam, yàqal papam, yàqal fameem.
waa léegi su demee ba nga xamante ne, waa léegi yow su demee ba nga xamante ne xale bi nga xam ne day liggéey, xam nga tey jamono ji toll nañ foo xam ne looy dox di yëngu il faut nga ut ñaan.
Ci lu wér jamono jee toll noonu, jamono jee toll
Parce que am na fooy toll, voilà, am na fooy toll. Su demee ba nga xamante ne ki ngay dem mu lay ñaanal, kooku mooy day sacrifier. Waa léegi fu nit ñi jëm?
Mais kooku du sëriñ sax nday daat. Sëriñ sëriñ dëgg,
sëriñ du def kuy
Ah, man jommi naa de,
sëriñ dëgg du rey nit, du faat nit.
doy na waar de.
Kooku du sëriñ, da koy mbubboo, du sëriñ.
parce que démb maa ngi dégg ñu naan am na keneen koo xam ne defoon na ko boppam ne dafa tàggoog sago.
Waa de, waaw, du boobu, nee nañ du boobu, am na beneen bu mu defoon, du boobu.
Kon kii ñaata nit la lor? Lobe rek moo feeñ ndax lobe moo ko ëpp bopp.
Waaw kay.
Ndax nee nañ kuy laax kuy naan bés boo mandee da ngay feeñ. Kii nag daa mande mais lii lu mu yàgg def la. Te nag lim ci jublu balaa ñu kaa téye moom nañ ko laaj lan la jublu ci lii parce que lii dafa louche.
Ah déet, dina ko wax, dina ko wax.
Déedéet, du ñëpp la ñuy laal sax.
Non, lu doy waar la def.
Du ñëpp la ñuy laal. Lu tax ma ni du ñëpp la ñuy laal? Ndax kii nii ñu rey nii di lobat nii, foofu la ko Yàlla naroon a jaarale feeñale ko fa. Ndaxte koo xam ne xamoo yaayam lan la ko boote, ah, nga jël ni ko dinaa ko toroxal nii toot dem jël ko reyoo ko sax rey na mu gën a dangale, waaye nga jël ko dagg ko cër par cër yeb ko ci saaku. Xoolal loolu rek lii jigéen. Yow tey jii boo romboon sa tey moom mi rey càmm njëkk kii nu mu tuddati, nu ñu koy waxee sax, jigéenu jàmbur.
Doy na waar.
Yow tey boo romboon sa jigéen ñu koy rey, xanaa moom du ci wax dara.
Kooku amul xol bay am jigéen.
Waaw, kooku moom yaakaar naa ni moom dese naa am xol daal, dese naa am xol de.
Amul xol parce que ñu ngi naan dañ koo rey, ñu ngi naan dañ koo rey daggate ko ci mais ci ñi nga xam ne man dama dégg dañoo ne ñi nga xam ne ñoom am nañ sax am ñu ko assisté parce que booy toog di wax foog nga am lu la leer.
Non, daggate wuñ ko.
Ñi assisté am nañ koo xam ne dama dégg mu wax ne nee na ma du dañ koo rey, dañ koo dóor si bopp bi lañ ko dóor ba mu faatu
Waaw, xoolal loolu
Dañ ko sedd waa ba mu
mais
jigéen nga tiim ko.
sedd.
daggatewuñu ko. Mais moom lim ci jublu woon bëggoon nañ koo xam parce que li mu def ni daal ci gàttal nit ki def lii du nit.
Ah, wax dëgg Yàlla. Ndeysaan.
Parce que ku mën a tiim nit dóor ko ba mu dee amoo leen loo ci def nga sol ko ci saako ñu ne déet nga dem sànni ko, kooku du nit.
Ñu koy du nit. Dóor ko ba mu sedd. Ndeysaan.
Man daal ndey daal lenn rek laa si bëgg a wax.
Metti na de.
Nit ñi boo demee ba yow ki nga ama confiance, nga dem yaakaar si moom ay ñaan, di ko wax sa soxla pour mu fajal la ko. Bu dee moom mooy dem ba dela rey, ndax kenn amati na fit dem di wax keneen say soxla?
C'est que li doy waar sax, Adama, mooy li doy waar mooy léegi nee naa leen képp kuy ñaanlu, xoolal ki nga xam. Nga xam ne kii xam nga ko, xam na say mbokk, xamante ngeen, nga ñaanlu fa. Ndax dem na ba jabaru jàmbur day dem di ñaanlu sax. Sëriñ bi ëlbati xelam ba mu dem topp ko.
Mais
Kon kuy ñaanlu daal léegi, ku yeboo daal na nga xool ka ngay ñaanloo daal, parce que lépp a ngi ci.
Man dama naan du même bu dul ñaan bi sax, muy fépp, muy sa xarit ak yëpp. Am confiance sax léegi nit ki di ko tegal yow sa vie privée, wala nga naan ko am naa di wala liggéey lii ak lii ba muy def si boppam, loolu bu yeboo ñu koy éviter. Ndax di ngay wax ak nit ki koo xam ne nga wax ko sa vie, nga wax ko li nga am ak loolu yëpp, mu teg ko bët, dina ko jaral ba mu rey la pour jël loolu. Moo tax ñu ñëpp nañu xoolaat bu baax a baax.
Lépp daal alalu àddina.
La ñu lépp daal alalu àdduna. Yow ku ji, yow mii, yow yaa war a xoolaat sa bopp bu baax a baax. Waaye man de tiit naa, tiit naa, tiit naa suñu réew, tiit naa si lépp.
Soxna Ada, comme li nga wax rek, xam nga Lobe dafa tollu woon, tollootu foo xam ne nii fu mu toll woon nekkatul ku mën a nëbb alalam.
Non, waxuma moom, waxuma kon Lobé dafa war a nëbb ak yooyu. Dama ne ñun nit ñi.
Dama ne am na ñoo xam ne dinañ toll foo xam ne seen alal dootul mën a nëbbooti. Maanaam doo mën a doo toogatee kenn ne am naa. Ndax fekk sa am Yàlla taal na la ba pare. Mais ka nga dem di ñaanlu, yow booy ñaanlu bul dem koo xam ne daa ñëw rek parke. Ku bàyyi koo fële ñëw parke, maytul nañ ma maytul ñooñu. Ki nga xam ne tamit dafa ne ci këram, mu leer na kii fi la juddoo, fi la màggee, Yàlla am na lu mu ko may, nañ dem si ñooñu.
Ba pare nga Boo ñëwee fekk ko njabootam ak waa këram.
def Alxuraan bu set wicc. Ak waa këram.
Mu leer la ne kii boo ñëwaatee di nga ko fekk.
Waaw. Xam nga boo
Waaye mer gàddu yooyu nga xam ne dañ koy gàddu.
Ñëw luwe de.
Ñëw rek.
Luwe kër.
Maa nga Kër Massar, maa nga Sangalkam, tey maa nga Tëngéej, ginnaaw suba maa nga Dakar. Nañu maytundiku yooyu. Ñaan lu baax na, ndax kenn ku ne boo amee sa alal war ngaa sàmm sa bopp, ndax jamono ji dafa tëradi. Nit ñi léegi bàyyituñu weer ci benn fan. Lu la Yàlla may duñ la ko bàyyi, ndax dañ naan waroo koo am. Affaire bi foofu la toll. Waaw, nëbbatu baax na, mais am na fooy toll. Déggoo li ma la wax, am na fooy toll sa alal mënatu, ndax yaa ngi dimbale, yaa ngi jox nga xam ne Yàlla dafa def seen loxo
Nëbbatu sax mën ngaa nëbbatu, waaye dafa am fooy toll mënoo nëbbatu. Xam nga lu tax? Dafa am nit ñoo xamante ne sax am na fu ñuy toll, parce que xale bi ñëpp a ko xam. Ba pare liggéey bi muy liggéey dafa raar ci jigéen. Maanaam liggéey bi muy liggéey moo nekk liggéey boo xam pièce détachée bëriwul jigéen boo gis ak jigéen nga xool rek jigéen buy liggéey ci ay oto, affaire yooyu moo nekk liggéey yoo xam te ne liggéeyu góor la. Maanaam moom li góor di liggéey moom loolu lay liggéey. Mais mu nekkoon koo xamante ne tey maanaam mu nekkoon soutien de famille. Nekkoon koo xamante ne tey lu mu am da ci jàppale ay famille, nekk ak ay waa këram. Kon mënoon nañ koo bàyyi mu dund nag. Mënoon nañ koo bañ a te lii buñ ko seetaanee nag beneen yoon ngeen gisaat leneen.
Leneen ah.
Lii nañ ci wax.
Yeneen am na.
Nañu bàyyi jigéen ñi ñuy faagaagal.
Mais avant bi am na yu ñëw, avant bi am na yu ñëw.
Xam nga yu bëri sax am na.
Mais amul suivi, amul suivi.
Yu bëri am na, mais lan ñun nan lañu war a def ñun jigéen ñi? Est-ce que waruñoo def association boo xam ne dañuy taxaw ci mbedd yi di yuuxu, nit ñi dimbali ñu, parce que mënuñoo nekk nag chaque jour rek ñu ne rey nañ jigéen, dugal nañ ko ci pax, wala rey nañ jigéen, sànni nañ ko ci àll, wala rey nañ jigéen ma nga ca forêt ba. Keroog ki ñu fi reyoon temps yi lay Tiwaawan Pël, sama benn xarit moo ko daan defaral ay cheveux. Madame Mbacke moo ko daan, madame Mbacke mu sëñ Galas Mbacke, kooku moo ko daan defaral ay cheveux. Xale bi am jom, nga xam da daan defar ay cheveux di jaay, dem di xoolal fañ ko yóbbu. Xale boo xamante Xale bi nekkoon xale boo xamante ne moom it ndeysaan lu mu liggéey ak waa këram bokk ko nekk soutien de famille, barki démb la fi am.
sax nga ni waaw.
Doy waar.
Ah, xoolal kii tamit ñëwati nag. Waaye léegi dañ koy seetaan nii rek ba kañ?
Doy na waar.
Ñu waxante dëgg.
Doy na waar de.
Damaa defe ne jigéen ñi dafa am lu ñu leen def wala ñu bari ci seeni bët.
Déedéet, du bari seeni bët. Mooy li ñu wax rek.
Jigéen ñi jàpp rek
ba yow mi nga xam ne yaa war a dimbali jigéen, jigéen takk ndiggam dem di daan dooleem, góor jël ko yóbbu ko ba ci àll rey ko. Yërmande yi dañ ci xol bi rek, xol yi xam nga dañu toll foo xam ne yonent bi moom du waxantu, lu mu wax day am. Dañ ne dane mujjug jamono yërmande yi dina dañ ci xol yi. Yërmande yooyu moo dañ ci xol yi fu mu nekk ba lu leen neex def jigéen ñi. Léegi nag lan lañ toll fu mu ne ñu ngi rey rek. Léegi rey boo xam ne ñun lii lañ ci am, jàpp nañ ki ko reyoon, jàppaat nañ ko déwén, ñu ngi wax ci beneen, fàtte nañ ko. Buy demee ba nit ñi fàtte nag, ñu daal laa yor ndànk ci suuf nga génn dem toog. Loolu moo fi war a jeex, parce que nag dañu sonn, mënuñu xëy di daan suñu doole, góor ñi joxee tuñu, ñu war ñu jël la rey. Ah, dëgg neexul.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Ah, jigéen ñi daan seen doole.
Mu mel ni ne ndoy daat kii bi gouvernement bi sax da see am part de responsabilité.
Bu mag.
Ndax keroog fan yee rek maa ngi seetaan benn kii sëriñ mu toog ci télé bi.
Moom mu avoué sax ne moom liggéey bu ñuul sax da koy def.
Mooy bu bon bi.
Waaw, tey jii yow naka ngay toogee si télé, nit ñi di la seetaan, yow ngay avoué ne yow liggéey bu ñuul da nga koy def te dara fekku la fa.
Nga ne da ngay def
Te tey jii ko neen ko toogoon si télé Waaw, léegi tax kon ñun fu ñu jëm, yow ngay toog ne liggéey bu ñuul nga koy def ba pare, kon tey jii boo reyee nit kenn du la topp, ndax yow liggéey bu ñuul boobu dañ sa yàq nit, dañ si yàq àdduna jàmbur.
Ah, parce que xam na ne dara du ko fekk.
Yàq na deru sëriñ.
Waaw, waaye dara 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 topp la si. Kon gouvernement bi tam am na si benn part de responsabilité ak ñi nga xam ne dañ leen di gracier, ndax da ngay gis koo xam ne dañ koy gracier ba pare, même pas un mois mu dem reyaat nit.
Waaye sëriñam bi tamit, sëriñ bi yaram bam du daw de, parce que ki nga xam ne nee nga sa taalibe la, ci yow la daal utee ñaan, nga xëy rek rey ko noonu. Waaw, moom waaw, duñu mamati nag, duñu lijjanti lii lan la.
Maanaam yow si gàttal déggoo ne ñu ne féticheur la, déggoo si gàttal.
Kon dafa am lu mu doon soxla ci moom.
Féticheur la, féticheur.
Lu mu yàgg def la. Lii daf koo yàgg def, déggoo.
Ah, kon est-ce que
Féticheur, féticheur, xam nga féticheur.
Waa, xam naa féticheur.
Kon jeex na.
Lu mu yàgg def la daal. Xam nga yëf yi ki wax démb nee na ab sax système la xaw ma, nee na kii waa ji rey xale bi tey, sëriñ boobu def na ko xaritam ba xarit ba dafa jaare dof.
Féticheur nga xam ne si affaire deret la ñuy
Kon lu mu yàgg def la, dañ ne kuy làquy naan bés boo màndee da ngay feeñ. Dafa màndi te lu soof Yàlla nag dafay jeex nag.
Xale bi am bopp.
Lu sàppi Yàlla jeex. Tey lii mu lii ka feeñal nii dafa sàppi Yàlla, moo tax dafa wër àdduna.
Xale bi am
Yàlla bu la naree weer da lay weer bëccëgu nar a kàmm. Xam nga mënoon na koo rey nag, xoolal, mënoon na koo rey mu am ay weer ñu koy wër, moom la du moom. Waaye ba kenn dafa forte, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Kenn du leen laal, ndax boo yaakaaree ni yow ki nga rey ne fa mu tëdd yow di nga fa tëdd, war ngaa sóoraale lu baree bari bari, te nga fàttaliku lu bari bari bari. Fi mu ne nii dañoo war a delloo xel si Yàlla, tey tuub, tey dégg jéggalu, te xam ne suñu dëkk bii lëmbe na lëmb, lëmb na lëmb goo xam ne kenn mënu koo téye. Suñu Sénégal yàqu na ko, ñu ngi rey, ñu ngi rey, ñu ngi rey. Waa Irak sax teg nañ seeni ngàndaay, waaye ñun ñu fi mu ne nii ñu jël bëgg a jël rey rek, ah, jël ko rek ni dañ ko bàyyi. Ah, nañu dimbale tamit.
Doy na waar de, dafa dem ndeysaan ba nga xamante ne mag ñi nga xamante ne xoolal, da nga gis mag mu jigéen ñi. 4 heures du matin nga yeewu sa kër dem di uti jën marché poisson. Boo yeewoo 4 heures du matin, jigéen ñi ngay gis, sunu yaay yi, sunu mag yi, suñu rakk yi, nga gis ñoo xam ne 4 heures dañuy dem ba dootuñu amati fit. Parce que tey ji yow mun nga génn sax di dem di liggéey ñu rey la. Kon loolu état bi war na cee wax tamit.
Yow daan lii amoon na fi année benn maire comme li nga wax ci jën yi rek, sunu benn yaay, sunu maam, xam nga kooku mag la, yaa penda, ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñu.
Ndeysaan.
Fajar lay xëy dem géej, su demee jënu mbaal lay ut. Xam nga jënu mbaal ku ne boobu amul xaalis. Dañ ko rendi.
Oh.
Doomam bi ñuy ñëwee tiim ko dañ doon raam. Man keroog bi nit ñi di seetaan demuma.
Yàlla bu ma ci tiim.
Dañ ko rendi nii, xam nga bi mu ko rendee lu mu fekk si lafu sërëb, xaw ma 750 la, xaw ma 3500 lañu wax.
Ndeysaan.
Yaa penda seen te ki mu jël lool nee na moom mu ngi dégg affaire bi ni muy ding dingee, ni muy demee. Nee na mu foog ne mu bi muy jóg moom ndaw si jabar ji ne ko yaa ngi jóg, waaye lii xam nga ne du ay nit.
Ndeysaan.
Ndax mère bi daf Yàlla daf ko mayoon kàttan, ku amoon kàttan, mais dañ ko rey. Fu mu mujje? Yaa penda seen fu mu mujje? Ñun xamuñu ba tey fu mu mujje. Te mag la, mère la.
Ndeysaan.
Keroog ay doomam dañu jéggi, kuy jéggi dañ lay téye. Mère bi mu laan àndal moom Yàlla dafa def nga bu sa bés jotee rek kenn mënu la téye. Mère bi mu laan àndal jour boobu daa biddanti. Xale bu góor bi ko laan yóbbaale ci sareetam moom la même chose, mu ne na dem rek, dem ba jéggi raay bi. At boobu lañ goree raay guy murit bi Tëngéej bi yëpp, ndax rey bu ñaaw. Ku ñëw daanu foo. Léegi ñun nan lañ war a def? Dañu war a toog rek ñuy rey nii rek rek muy gën a yomb rek.
Doy na waar. Aïcha, ba tey rek di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy suivre li nga xamante ne mooy tolluwaayu jamono, mooy li nga xam ne actualité. Nee naa leen chaque jour rek ci actualité la ñuy def, waaye damay dem ba Tëngéej ñaa gërëm sama fans yi fa nekk, ñi nga xamante ne ndeysaan ñoo tase woon keroog ci bisu shérif bi ba tey. Mu nekk ñoo xam ne boobu ba tey maa ngi ci jot ay appel chaque jour, ndeysaan ay nit ñu baax. Ah, mënuma lim rek, ku lim jum, waaye ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaane ñëpp. Waaye di waaw Ramata Ak Abi, ah, ñu ngi koy ziar bu baax, ñu ngi ziar ñëpp, di béggee ñëpp.
ak Abi.
Nee naa leen ku lim rek juum. Di wax ne rek tey xam ngeen ne nee naa leen thème bi sensible na, sensible boo xamante ne ndeysaan boo ci wax sax sa yaram day daw. Man su ma imaginer xale bi ñu won ma statut yi, ah, bu ma ko xoolee TikTok du ma ko mun a xoolaan. Su ma gisee image am yi nga xamante ne ñu ko wone muy liggéey liggéeyam, takk ndiggama mel ni góor, def yëre góor, def kap, xoolal di liggéey di daan dooleem, ñu xëy suba rek ñëpp xam ko, ñu xëy suba rek ñàkk toroxal ndeyam, toroxal baayam, toroxal fameem. Ndax xam nga ne kii li ko dal tey ji gisuma ay fameem, mais nekk na loo xamante ne dañ koy jooy te dootuñu ko noppi. Ndax Yàlla mun ngaa feebar dee, ñoo xam ne yow da ngaa feebar dee, Ñoom bu ñu yàkkamte di rey nit ñi, ndax corona baa ngi nii di yóbbu nit ñi.
Waaw.
Wa
Maanaam kii baa ngi ni, sibiru baa ngi ni, grippe bi bëri ci dëkk bi fépp.
Dee yi mel ni
Ah, dee yi bëri na mel ne tulleeg suñ demee ba nga xamante ne armée de Pikine di déclaré naan mu ngi waaj a fees.
Fees.
Ah,
Bu ñu demee ba Yoff di déclaré naan ñu ngi waaj a fees.
ñu ngi waaj a fees.
Kon bu ñu rey kenn, ndax Yàlla ji moom ndeysaan bu la waree yóbbu da lay
Bu ñu nañ bàyyi.
Da lay yóbbu.
yóbbu.
Wallaay.
Nit ñi nañu yërëm jigéen ñi, nañu yërëm jigéen ñi, nañu yërëm jigéen ñi, jigéen ñi.
Ñaan dëgg Yàlla nit ñi man daal at mi yëpp ñi ma dégg ñu rey leen jigéen at yi si ginnaaw ak yi sunu kanam yëpp.
Ah, doy na waar de.
Ah, parce que góor ñi en général ñu bëri liggéeyatuñu, jigéen ñee liggéey di.
Léegi nag comme te nee nañ waa liggéeytuñu, boo duggee ci kaar yi 5 heures du matin
Jigéen ñee liggéey di.
Ah,
jigéen ñee fay ne fekk fee ba mu
Nga fay fekk billaay.
Waaw.
fees. Léegi yow nga tëdd di nelaw daal, bu demee ba war a ñëw nga daal di ko jël rek, jël la mu yor donte sax bëriwul nga rey ko ci
Waaw.
Ay waay nga jël la nga yore la ma yor sax
dara. Boo leen
man de boo ma laajee ma jox la.
bàyyi ma ma dem.
làmbee ñu rey la.
Waaw, man de boo ma nee indi li nga yor man la am bàyyi ma
Doy na waar,
Damaa
sama bakkan.
doy na waar.
mus di voyager, doguma la, damaa mus di voyager di dem Mauritanie. Sama benn rakk bu ci góor, sama rakk bu jigéen astafurlaa, nekk fii Kër Massar, boobu dëkkaguma fi. Mu ne ma léegi da ngay jël oto fekk ma Kër Massar ñu dem.
Ndeysaan
Naka laa dem, sama rakk yi gunge ma, du ma ko fàtte, bu maa ngi jël super.
ndeysaan
Léegi nag ma dugg ci super bi, sama rakk bu góor bi dafa départ rek ne sama yaay man na ndey daal oto bii mu dugg wóoluwuma ko dara, sama xel dalu ci.
ndeysaan
Ndekete ki ma dendal agresseur la. Dañoo départ ba terminus rek mu buddi paaka teg ma ko, ne ma jox ma saag bi, ma jël sama saag boobu, maa ngi sot yor saagu marque Louis Vuitton boobu mu ngi doog a génn.
ndeysaan
Ndeysaan.
Samay këyit ak sama xaalis yëpp a ngi si biir, ma jël saag bi ne ko am, jox ko saag bi. Mère bi ma dendal moom ma paaka ba génn dafa ne daal la xam ndax dafa yaakaar ne jam nañ ma.
rendi rek a si topp dafa metti.
Gis nga mu nekk lu doy waar, mais gis nga jour boobu ndeysaan ñi nekkoon super bi ñëpp wàcc ne lii day yomb, ñoom ñoo daw yuuxu jëli ma saag bi.
Ndeysaan.
Man fa ma toog laa toog, man soo ma bëggee rey ma daal di la koy jox,
Waaw. Ah waaw.
Waaw.
parce que sama alal ji maa koy liggéey,
Mën nga ko amaat.
Waaw. Jeex na.
mais bakkan bi mënuma koo liggéey.
Mënoo koo liggéey.
Tey su ma bañ bañ lu woon wala ma am nu ma def mun na maa gaañ, ma daal di koy jox.
Wallaay.
Ku la laaj ne la buddi paaka jox ko nga dem sa yoon, parce que léegi nit ñi dañuy rey nit comme kuy rey ginaar.
Am. Mu jeex tàkk. Doy na waar de.
Da ngay téem ne di ko rey mel ne kuy rey ginaar. Man dama naan man ban àddina lañ nekk, man daal man loolu jaaxal na ma Adama, parce que jamono ji daal ni mu changé léegi yéeme na, yéeme na daal, yéeme na.
Ndey daal kuñ naan doo nit dangay mer. Buñ la nee yow doo dara ngay mer.
Doo dara.
Taw wallaahi li ñuy wax loolu dëgg la. Ndax yow nga nekk nit nga mel ni ne kon yow mala nga. Di def loo xam ne jëfi ni dañuy naan yow est-ce que yow ànd nga ak sa conscience tranquille?
Defi nu mala
Ndax man damay laajte question boobu. Ndax nit ki booy rey sa morom nit ak yow paaka rek bu la daggee tuuti rek metti bu
di nga koy yëg.
Metti gi
muy metti,
Ah,
metti, ah
waxatuma laa ngay rey nit ki du metti boobu mu koy yëg, yow
mu koy yëg
nga tiim ko
nga def ko yow sa moroomu doomu aadama.
ak nit koo xam ne xam nga ko mu doon ñëw ci yow.
nga lekk alalam ba tàyyi.
Wallaahi yow sa morom daam, waaw, yow sa moroomu doomu aadama, yow métit boobu rek nga war a xalaat. Keroog man dama ko doon wax paaka dafa ma dagg nii rek, waaye barke Serigne Saliou saf bu mu saf may xalaat tey buñ la jamoon yow métit bi ak bi ngay dund.
Nan ban mitin ngay
Danga naan bu la puso jamee rek, yow paaka nga wax puso rek bu la jamee.
en tout cas daal
Wallaahi barke
Day rek bu
alaaxira ñoo fay bàyyi suñu
Serigne Saliou xool sama xol bi day jeex sax ndax yow wallaahi wallaahi aadama
la jamee dangay mel ni sa xol bi la ñuy bët asamaa nga tiim doomu aadama nga koy def yenn yi
nday daal.
Ayca
di ko def yenn yi
jigéen.
balaa ñoo jàll rek xam naa dañuy jàllale suñu publicité bi nga xamante ne mooy suñu sponsor, mooy saabu Santana bi nga xamante ne ku ne xam na ne saabu bi boo koy sangoo lépp luy cat ci sa yaram da koy dindi.
doy na waar.
Waaye karité bi nga xamante ne ndeysaan nooy na népp, boo ko diwee sa yaram ba nga gis sa yaram bi du muy nooyee, mu nekk karité bu baax. Waaye dañu fàtte nag abajada, abajada bi nga xamante ne muy forante bu am solo la.
Waaw, bu baax.
Di wax ne rek képp ku ci soxla rek xam naa numéro bi dina jàll ci suuf. Après ku ci soxla rek mun ngaa jaar fii ci arrêt 54 bi, incha allah di nga ko am.
Kaat incha allah.
Mu nekk lu doy lu am solo loo xamante ne ku ko laalul doo ko xam. Ñam dolli la daal.
Am doole comme ni nga ko waxee, waa lu am solo la soxna Ndeye daal.
Ñam dolli mu ngi noonu.
Waaw, ñam doole.
Waa kay.
Ayca waa maam Astou daa mel ne daa am loo bëggoon a wax.
Waaw soxna Ndeye Daat, mooy li ma wax rek, ma ne àllaaxira ñoo fay bàyyi suñu bopp, ndax lu mel nii Yàlla dañuy bàyyi ñu régler suñu bopp nag ba pare mu doog a jóg, parce que rang bi dina yéex,
Rang bi dana yéex de.
Waaw.
te dina metti tamit, dina yéex dina metti, parce que lu mel nii am na Sénégal moom fu mu ne li fi ne moom dafa ëpp.
Dina metti dina tàng. Doy na waar, ëpp na.
Gouvernement bi comme te dañ ne woon jigéen ku ko dóor, waxuma la dóor, fu mu nekk nag dañoo dépassé dóor, dañuy rey.
Ndeysaan.
Ray la.
Léegi moom na jël ay responsabilité, comme li ñu wax rek, jigéen ñi nangootuñu jëm kaaru guddi, nangootuñu jël kaaru ngoon, nangootuñu jël kaaru fajar. Léegi ku leen di liggéeyloo bëccëg nga leen di liggéeyloo 8 heures 15 heures ñu wàcc, mu doon lu mitti. Léegi gouvernement bi comme li ma wax léegi na jël responsabilité am ci lii, comme te dóor la waxoon ba ñu ngi ci rey, nañ ci taxaw, te rey bi dafa bëri soxna Ndeye daal loolu laa amoon lu ma ciy wax, comme te lu metti la
Fi mu ne nii kay bàyyi nañu dóor yi, rey la ñuy def.
Loolu nga amoon ci loo wax, waaye xam naa waxtu bi daf ñoo xoj.
rey lañ jël.
Xam naa dañuy ñëw rek tàggatoo, ndax ku ne xam na ne tàggatoo bi dafa am ñoo xam ne liste lañ yor, te liste yi xam nga day xaw a jël temps. Léegi damay bàyyi rek Mame Maty tàggatoo.
Bu paree rek ma asu nga tàggatoo ñu daal di
Yor suñu liste rek.
Mbambati dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, soxna Ndeye Ndack, ndeysaan maa ngi am contentement trop jàkkaarloo bi ñu ak émission bi ñu def nii, ndeysaan nekk lu doy waar, tàppe xol yi boo ndeysaan ba ni lu ñuy wax sax doole lañ koy waxee. Ndeysaan maa ngi jaar seen waa kër bu baax. Dem ba suñu dëkk muy Kel, nee naa duma ko fàtte mukk ndax foofu laa juddoo, foofu laa yaroo. Dama leen di nuyu bu baax a baax a baax, di du ma fàtte tamit sama maam Aïda Ndiaye, kooku moom moo ma yar, moo ma jàngal mbaax. Du ma fàtte tamit sama yaay, nee naa ko yow ndeysaan Sàmm Njóogu Juraamel jàngale, nee naa la du ma la fàtte benn yoon. Du ma fàtte tamit sama maam Sef Ndiaye, du ma leen ndax man damaa bëgg samay maam macha allah. Damay dem ba ngaay tamit di nuyu sama rakk jooju fa nekk di sëy, nee na moom sëy rek lay def, te moom tamit dafa bëgg jëkkëram, bëgg goroom, nee naa ko sëyal ba dee ndax jigéen day sëy. Du ma fàtte tamit sama bàjjen Ngoy ak bàjjen Soda, nee naa leen bàjjenay baay, duma leen fàtte benn yoon, ak bàjjen Fadda ak bàjjen Noota, dama leen di nuyu. Du ma fàtte tamit sama borom kër di ko ziar wér, nee naa ko yëpp mooy sa moom moo ma jàngal bàjjen, nee naa ko du ma fàtte tamit ki nga xam ne mooy sama borom kër muy Coulibaly di ko, nee naa la yow fii laa la def, du ma la fàtte benn yoon ndax lii yëpp yow. Du ma fàtte tamit ki nga xam ne mooy borom kër gi di tonton Tafa, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax ak ay waa këram soxna Ndeye Ndack.
Ayca, ñu ngi lay gërëm di la sant di la kontaane. Tey nag liste bi gudd na, xam naa ne nee na daa dem ba kel noonu. Xam naa ne yow moom bu demee ba kel rek dangay dem ba Tëngéej.
Waaw, di kontaan rek tey ci li nga xam ne waaye nag di ci am tiis, di jaale famille Lobé Ndiaye, ñu ngi leen di jaale bu baax. Lu metti dal na leen, waaye yàlla na leen yàlla doole xolu muñ ak bépp jigéen, ndax en tant que ñun jigéen dañ koy jaale waale suñu bopp. Waaye nag di wax rek na sama rakk, sama xarit, suñu dëkkandoo bu baax Kiné Wade, borom la 7 août incha allahu rabbi, yàlla na yàlla defal la jàmm ba ñun ñëpp ñu fekke sëy bi, yàlla na barkeel. Kiné madame Sëy, ñu ngi lay ñaanal rek bés bi doon sa njiglaay ci barke Seydina Muhammad.
Yàlla na la wàll.
Amiin yaa rabbi. Waaye nag di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi safoo émission bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal plateau bi, di nuyu sunu techniciens yi ci mel ni Mitro am wës, ñoom ñëpp ñu leen nuyu. Bu ñu fàtte ba sunu monteur bi, moom tamit mu ngi def liggéey bu am solo. Waaw, di nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, ñoom dama leen bëgg, fii laa leen def. Yal na yàlla mottali sama yéene ci ñoom ci barke Seydina Mohamed. Bëgg naa leen bu baax.
Ayca, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Xam naa dañuy bàyyi Adama rek tàggoo, borom tagal bu rafet gi, jox ma macha allah teint noir bi nga xamante ne macha allah su ma mënoon a def nii ñuulaat comme nii rek.
Soxna Ndeye Ndack, macha allah, daanaka li nga ma wax nii rek tax na ma daal di xaw a firi as tuuti, ndax suñuy jaale ñoom Ndeye Lobé yëf yi naqar beeg métit bi dama ciy xam dara, ndax sama mag yi ma bokkal benn deret noonu lañ ko def fii si arrêt 54 bi. Mu doon luy kii sànq ba nga waxee rek ndeysaan sama xel si mu ñëw.
Ndeysaan.
Jooy nag bu yàq émission bi, bu yàq émission bi, man dama gaaw a jooy alxames.
Ndeysaan. Ayca, mu nekk loo xamante ne ndeysaan lu tiis la nag. Ndeysaan ku fàttaliku rek da ngay daal di am lu la metti, ndax nee naa la am na ñoo xamante ne kenn reyu leen, waaye dafa nekk dee moom dafa nekk loo xamante ne lu metti la. Ñàkk ki la jege, nee naa la man at yi laa mel normal nii, at yi laa normal, ndax ku ñàkk sa ñaari rakk yoo bokkal ndey baay ci benn at, nee naa leen gën a bees rek moo fi am. Di wax ne rek ñoom ñëpp fa ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jóge. Adama, man bëgguma gis kuy jooy, ndax man su ma gisee kuy jooy rek sama bis la may indil, barke alxuraanu karim. Te dama rakk yooyu du ma leen fàtte mukk. Di wax ne di la massawu, di massawu Lobé ak famille yëpp, képp koo xamante ne rek dem na, ñu ngi lay ñaanal yàlla yërëm la, xare la àjjana. Waaye xam naa Adama tàggatoo bi tey ndeysaan tey dañ la koy jégg rek, ndax xol bu feesee rek tuuru nag, xol bu feesee tuuru. Ñu ngi massawu bu baax a baax, di massawu mbokku Lobé yooyu bu baax a baax, waaye di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama caméraman yi, Netro Weuz maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha, ñu ngi koy kontaane ak suñu monteur bi, moom tamit lu fi baax rek moom la, ñun ñoo toog fi waaye mooy defar lépp. Waaye di gërëm téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, waaye duma fàtte nag di gërëm tey ki ma solal, Maam Say Fall, sama doom jooju nga xamante ne ma nga ba Liberté 6. Nee naa la bii di ñëw nag ndeysaan Aïda maa ngi ñëw bi ma solal la nga kër ga. Bi émission bii di ñëw sama doom yi nee naa leen ñoom dañuy sàjj. Bu ma jógee di def émission nee nañ ma saa yoo def émission rek bëgg nañ ñu lay solal. May kontaan ci ñoom, di kontaan ci Sophie bi nga xam ne sama sët bi tey mi nga xam ne moo am bac, mu nekk bac boo xamante ne dama cee kontaan bu baax, di ñaan yàlla yàlla nekk jiglaayam.
Di ñaanal sama doom ji def BFEM moom it, yàlla na am BFEM bi ak képp kuy def. Ah, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantali émission, yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
سلمت